Man duma Sénégal 7.
Li ñu war a def yëpp di am lu may leeral tuuti. Di am lu ma bëgg a leeral tuuti pour li Diop ci Diop daaneel laay yëkkatee. Azoura yoon mësu ko wër. Azoura procureur mës ta autosaisir. Ministre de l'intérieur mës ta wax kenn nga wër Azoura. Commandant brigade gendarmerie bu Nioro Drip moo jël responsabilité boppam. Moom saaga wuñ ko, saaga wuñ mbokkam. Mu dem, attends, mu dem fekk kër jàmbur, mu dugg fa ne day wër Azoura. Commandant bi moom nan la mën a def ba maami Azoura ji nga xam ne duggul école, gën koo xam ay droit, gën koo xami droit, gën koo xam droit, ba ne ko yow ban këyit wala ban mandat nga am ba war a mën a dugg ci kër gi jàpp Azoura yóbbu? Moom bu jàppoon Azoura tey fan la ko yóbbu? Procureur yëgu ko bay autosaisir. Procureur mën naa autosaisir ne jàppaleen ma Azoura, mu xëy solo dàllam, ndekki ba suur, ñëw wuyu si cybercriminalité. Procureur ku mat a autosaisir dañ koy jàpp yut la yut ko. Loolu firnde la. Tey est-ce que Azoura dem na wuyu ji procureur? Kon procureur mësul autosaisir. Ministre de l'intérieur joxul kenn ne boo ngeen gisee Azoura ngeen jàpp ko. Lan moo tax kon commandant bi bu Nioro Drip am sañ-sañu taal otoom dem dina jàpp Azoura? Li ko may mu nekk commandant protégé ko ba sañu ma koo dóor, sañu ma koo saaga. Su ma arrêté ma taxaw, mu sañ maa jàpp dugal ma ci roq ba heure bu ko neex mu bàyyi ma. Loi bi ko tënk may ko loolu, moo ko may Azoura mu am liberté am tant que amul mandat d'arrêt bu ko war a mën a arrêté. Kon nan jub jubal jubbanti la woon woon neeku wut. Président Ousmane Sonko, yow yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci salaam. Say militant nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam. Lantinoor bi dafa téye diw gi, lantinoor bi dafa téye diw gi. Azoura, man ragaloon naa ne Sénégal dañuy toog ba tey ñaan ña ngay saaga Macky Sall, ña ngi leen di may terrain. Ñay saaga Macky Sall ñu ngi leen di jox i béyee Makka. Ñay saaga Macky Sall ñu ngi leen jox ay visa Amérique. Waaye tey ñu naan ñay saaga Macky Sall daaw ñu ngi leen di jël di leen yóbbu cybercriminalité. Ña saaga Ousmane Sonko tey ña nga seen kër tëdd, ñu ngi leen di may béyee Makka ak fu leen neex ñuy dem. Tey jii li ma bëgg a wax mooy naafeq boobu du ma jaar ci turam, jaxasakat boobu du ma jaar ci turam. Moom moo taxaw de Ila Touba bi dañ ko war a jël yóbbu ko Fuuta. Booba mi ngi jël population Touba di ko tey ci population Fuuta pour ñu ne runkum. Kon yàgg naa jaxase, yàgg naa fimiste, yàgg naa féewale ay nit. Lii du gan ci ñun. Te di xamal ne président Ousmane Sonko ne ko soo jëlee ses responsabilités ci ñun baax na, soo ko jëlut ñun dinañ jël suñuy responsabilité. Parce que benn bi ci topp mooy yow defoo ñu dara, ndax ab tabax bu jubee tegale bu jubee te daan wut ba ca suufa jub. Ñii nga doxalee suñu diggante ak yow daf ñu dañ ñu seetaan, kenn lijjanti wuñu ci, kenn lijjanti du ministre du DC. Azoura tey bu ma gisee ab benn DC toog ne Azoura dafa feebar dañ ko war a faj, sama yaram dafa daw. Kan moo war a faj Azoura? Kan la Azoura xeexal ba feebar? Booy yi tëdd seen i kër, seen i tànk tamu, kenn lijjantiwu leen. Du directeur, du DC, kun ko man di nommé dañ laa war a wàcc nga yóbbu la nag ci kanamu yoon, nga leeral fonds yi la jox na la jox ko booy yi foo ko dugal. Man Ndiaye Touba maa ko wax. Booy yi ñi ngi tëdd seen lali hôpital, kenn faju leen. Man maa ko wax. Ñi ngi xiif, ñi ngi mar, amuñu luñ fayee location. Am na ñoo xam ne kër yi nekkoon dañ leen koo génne ngir combat bi. Tey nga tëdd fi nga tëdd yor say million naan booy dañoo réew, dañ leen a war a yóbbu ci yoon. Jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti. Gis nga doo njëkk ci pax mi sab genn feeñ. Ñun ku xamut li ñu doon xam nañ li ñu doon. Azoura nag fii dafiy génn léegi dem ñibbi. Képp ku tudd Abdou Nguer tudd Azoura mbaama la gën. Ba xeexal réewam jotee daa jug xeex. Xam ngeen ne Macky Sall téeméeri Macky Sall benn Azoura ko gën. Azoura rëyut kenn, Azoura tëjut kenn, Azoura sàccut alal kenn, amul doom ju sàcc alal réew mi ñu koy woo mu lànk. Yéen journaliste yii nag am naa lu ma leen bëgg a leeral tuuti, ngeen bàyyi ko xel. Métier mii métier am noble la. Lépp lu ngeen ci def na ngeen ko xam, da ngeen koo jàng parce que yéen yor seen kër te lu ne mën ngeen ko cee am. Bépp information bu ñëwati ci yéen na ngeen ko leerlu ba mu leer. Mandat d'arrêt yi ngeen toog ci plateau yi di ko wax dara du ci dëgg. Mandat d'arrêt amul de. Procureur autosaisir wut de. Fu waay toogoon wax ko toog fa wedli sa bopp. Procureur bu autosaisir woon Azoura wuy si cybercriminalité. Coow li ñoo ko yokk tawi ko. Kenn ku ne di jaay ne maa jot information. Métier boo ko jàngee am ci diplôme waroo dégg teel na damm na. Yéen xam ngeen ñu, Xam ngeen Asura? Su ngeen mënul jot Asura, mën ngeen ñu jot, ngeen laaj ñi lu xew. Mais toog na waaw Asura dafa réew, Ousmane Sonko mi dendal da koo war a sal. Ousmane Sonko du jaam de, Ousmane Sonko du jaam de. Mbaam wéq na doom ji waaye ba ñu ko de. Ousmane Sonko Asura tooñu ko de. Macky Sall tooñ Ousmane Sonko, tooñ Asura, Asura saaga kii ko tooñ. Waaye yéen lu tax yéen xamu leen ko tooñ? Yéen ko fayu ngeen xam. Ku tooñ xamu leen ko, ku fayu ngeen xam.
Yéen seen biir gis nañ ñu teg ay live di accabler, di tuumaal, di gën a dugal ki nga xamante ne mooy Azoura, mais loolu doo si wax.
Waa foofu laa lay wax tuuti. Xam nga patriote daa am ak patriote. Patriote projet bi biñ koy teg di xeex mbedd yi yëpp miin naa ko, te man Touba laa dëkk. Dama naan jóge Touba ñëw fii avant Diomaye di falu, xam naa mbedd yi yëpp nag, mbedd mu ne jaar naa ci làqatu. Kon ñooñee man mësuma ci gis kenn, mësuma ci dégg kenn. Lu sotti nag am borom. Waaye Asura ku ko bëgg a tàggaleeg Ousmane Sonko, boo jógee ci Asura Diomaye ak Sonko nga jëm. Loolu man maa ko garanti ñëpp. Ndax Ousmane Sonko ak Asura, fu Ousmane Sonko mbëkk jàll, Asura mbëkk na fa jàll. Ousmane Sonko Asura day ànd ak moom ba tëdd jot, Ousmane Sonko dugg ci néeg ba am kilim, Asura tëdd ci mbaar ba am tëdd ci ginnaaw pick-up. Duñ xam ba xam reer na, du xam ba xam añ na, te bugg nee taxaw mel nag gaynde yorub drapeau Sénégal gépp di ko bëggee. Kon tey bu demee ba ka ko tooñ ba nga xam ne Asura mënul waaxu fii ak immeuble bii, te Asura mënoon xëy daw fii ba Tëngéej. Asura bi ko Macky Sall jàpp mën na xëy daw fii ba Tëngéej. Kon tey bu mënul waaxu fii ak immeuble bi, Macky Sall teg ko ko, te amul benn doomu Macky Sall bu feebar. Kon kooku bu ko saagaa daa fayu. Man ku may dóor ëpp ma doole, li ma man mooy saaga la, dinaa ko def. Su ma amee xeer bu ma la sànni sànni la ko. Asura ñi ngi rafetlu saaga yi, ñi ngi rafetlu saaga yi. Diglu leen tuuti rek. Asura maa ngi rafetlu saaga yi, ak képp ku bëgg a saaga saw saaga maa ngi koy rafetlu. Képp ku Macky Sall tooñ mënoo fayu saagaal. Waaw, man maa wax loolu, ma ne ku Macky Sall tooñ mënoo fayu saagaal. Yow yaa ngi ne démb journal yi ñu ngi bind ne 63 compte banque loo ubbi yoo xam ne kenn yëgu. Compte banque kenn du ko ubbi defoo ca dara. Man benn compte banque su ma ko ubbee xanaa naa ci dugal 1000 francs. Ku dem ba mën a ubbi 63 compte banque ci sa alal, di ca dugal sa alal yëgoo tinoo, mu xëy xëy na may yëg moom doomam ñu koy tudd ci ay centaine de milliards, muy recruter ay nervi ñëpp di ko gis. Ñu saaga ko ay yambar ne ci réew mi ne dañuy portal plainte Macky Sall. Yéen daal damaa yaakaar ne Macky Sall xanaa dañoo téléchargé ñun. Ah, dama ne ku Macky Sall tooñ boo ci mënta jot, mënoo jot ca doom ja, saagaal. Mooy fulla de. Foofu laa am lu may yam ak yéen. Jërë ngeen.
Man fi may leer.
Assemblée Ndiaye ne tolérance zéro pour ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko yàq ay nit. Ndax jàppale leen tey bu fekkee ne tey Azoura peut-être si li mu nekkee ni bàyyi nañ ko, bu waa du war kàddu yi nga xam ne premier ministre yëkkati woon.
Asura premier ministre daa wax ak moom avant muy dem assemblée. Asura 5 mois ngi nii kenn gisul du ma génn live bu Asura def.
Ne ma bàyyi naa saaga.
Kenn du gisati live bu Asura def 5 mois xaw ma 4 mois ngi nii kenn gisul live bu Asura def. Asura saagaatut xulootut. Keroog fii barki démb bi ñu ñëwee ci affaire Mia Gisa bi, man ngeen ñaan man maa pousse Asura dana woon du wax ak journaliste bi, man maa ne ko génnal nga wax ak ñoom, man maa ko pousse mu jéggi tali bi, image yaa ngi fi, mu ñëw ba fii wax ak yéen. Asura bàyyi naa wax ci ay TikTok ak live. Ku waaw nit ku def noonu nag dem ba waxe daawam nga génne ko, ñun ñi ñëpp ku génne suñu waxe daaw loxo dem gémmiñ laa wax. Ku saaga wut sànni ngaw xeer, ku saaga wut sànni ngaw xeer. Kum ci neex nag moom Matar Moussa Diop moom buñ génneen waara mu dugg ci suuf si. Abdou Nguer mii buñ génnoon waara mu dugg ci suuf si. Cheikh Yérim Seck ay waara ma koy bëgg a rey. Macky Sall xaaral rek, xaaral rek. Fii ay passeport diplomate la doon jox ñi doon saaga Ousmane Sonko. Ay passeport diplomate la doon jox caga ji di ko jox ñi doon saaga Ousmane Sonko. Dama ne Ousmane Sonko buy wax xam na li muy wax, su ñun ñi muy waxal xam nañ li ñuy wax. Saagaaw daaw kenn du ci jàpp doomu aadama. Buñ ko ci jàppee bay boo waa APR gépp tàmbalee jooy seen bopp, ndax kenn du dóor suñu doom di làq sa doom, te loolu na yaakaar naa kenn du ko nangu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñu ngi sant Waly Diouf Bodiang ci taxawaayam. Man na sëkk leader, ndax bi wax jotee génn na jël ay responsabilités am. Beneen leader buy yong yongee ka yax yaxi nag sa affaire la. Ñun li ñu doon dañ koy doon. Tey la ñuy dàq xeex, tey la ñuy dàq taxaw dëggal suñu bopp. Asura ci biti baa ñu nag Asura ci biir, insha allahu rabbi.
Man li may dolli rek mooy ñiy wax naan Azoura na président Ousmane Sonko jël ay responsabilités parce que day yàq image projet bi, ak ñeneen ñiy wax naan gis nga ñooñu ñi koy wax fekk ay patriote lañ, fekk ay patriote lañ, nañ arrêté li ñuy wax. Président Ousmane Sonko ñëpp nee naa leen njabootam, njaboot gii moom la am, wax na ko, waxaat ko, wane ko ci ay jëf ci lépp. Président Ousmane Sonko ci boom ñi ànd ak moom, Yàlla moo tax mu ànd ak ñu ànd ak moom. Téye gi mu leen téye da cee xool suñu borom ci ngor, ci jom, ci fulla, ci fayda. Président Ousmane Sonko dafa bokk na yeneen politiciens yi, mooy li ñaan bon yaa ma gën a xam quoi, parce que Souvent politiciens dañuy wax naan fii ko fi dee yaa perte. Politique jërul xeexal. Loolu ñu naa wax. Président Ousmane Sonko mel noonu. Président Ousmane Sonko su bàyyee Azoura wala mu bàyyi am Diop tey wala mu bàyyi am keneen ak keneen, ay àndooy démmam danañ ko joxañ baaraam na ko yàgg Macky Sall yéen a yem, parce que loolu moom la ñu xamal. Kon nañ arrêté di wax naan président Ousmane Sonko na moytu Azoura, Azoura day yàq image am. Ousmane Sonko ñi muy àndal, ñun patriote du ñoo ko koy wax, ñi muy toogal du ñun patriote ñoo ko koy wax. Kooku mën na lim doon sëkk. Leneen li may waxaat mooy man Azoura yaa de cela 2 semaines, billaahi dégg nañ téléphone mu ne ma Diop, même Kayre noonu, même Lamagne Daar, ñun ñëpp la woo ne ñu du ngeen ma déggate may saaga nit wala may xas nit wala may dagg seen si réseaux yi. Président Ousmane Sonko daf maa wax ay kàddu dëgg te bëgg duma ko rusoo. Billaahi, billaahi, li may wax ni Azoura ñun ñëpp woo nañu dootuma wax ci ay réseaux sociaux, dootuma xuloog nit, dootuma xas nit, dootuma saaga nit. Boobu président Ousmane Sonko ñëwagul sax Assemblée nationale naan sifflé naan la récréation. Mais léegi nag tey suñ toogee ba saaga yi xam ne 8 mois am na ko ñu génne ko, mais kooku am na ay pexe yu mu bëgg. Ki def loolu am na lu mu si jublu te su jógee si Azoura, est-ce que man duñ ma génne samay vaar? Kon ba ma nekk opposition, man Joal Fadiouth toog naa saaga gendarme yi, mooy jour bi ñuy gazé président Ousmane Sonko. Est-ce que duñ ma génne vidéo yooyu ne Diop tey moo saaga gendarme yi? Kon liñ bëgg si Azoura bi ci sottee, xam ne danañ ñëw si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te loolu nag man góomu ñu réussir ko. Waaw, foofu rek laa yema samay kàddu. Di sant nag ñi jël seen courage à deux mains, ñi jël seen courage à deux mains. Ñun duñ ay complexé, ay du ma défendre booy yi, booy ay booy lañ fii, duñ ci booy kenn. Man du ma booy kenn, Azoura du booy kenn, ñun ay booy Ousmane Sonko lañ, ñun duñ booy kenn. Fekkee ab DG wala ab ministre yaa fi complexé ne doo jël say responsabilité, te yow suñ la saaga booy ñooy taxaw ci réseaux yi. Man du ma influenceur, man coordonnateur communal la, man responsable possible la comme ñëpp. Mais pourtant directeur boo fi saaga wala ministre boo fi saaga wala nga saaga fa am Cheikh Thioro Mbacké, damay taxaw défendre ko. Soo fi saaga Ousmane Sonko, damay taxaw défendre ko. Ñi nga gis ñii ñëpp, Ousmane Sonko moo tax ñuy sonn ci projet bi. Ñoom ne suñ nekk si ay situation dañ leen war a taxaw jàppal leen. Kon ñi jël seen responsabilité di jóg taxaw Azoura, am na ñu ko woo téléphone, wax na ma ko démb bi may dégg na téléphone, nee na ma Waly Diouf Bodiang mënu ma koo fay, Cheikh Thioro Mbacké mënu ma ko fay, Serif Ousseynou Laye mënu ma koo fay. Ñu bari wax ma woon limal na ma leen. Te pourtant Azoura am na ñeneen ñoo xam ne seq naa ak ñoom jàmm, seq ñoom sutura, taxaw leen, jàppal leen, kenn woowu ko ci. Loolu ñoom rëy ni sax envoyé message Azoura wala woo ko téléphone wala woo am Diop tey wala woo am Lamine Diarra nekk Azoura si lan la nekk. Ay complexe lañ, nañ arrêté loolu. Ay complexe lañ, ñun duñ ay complexe. Président Ousmane Sonko dafa dindi complexe ñun, loolu rek la. Ñi jël seen responsable défendre Azoura, ñi jël seen responsable woo ko, taxaw ko, jàppale ko, ñoo ñu ngi leen sant di leen gërëm, xam nañ seen bopp.
Mu ne kon Diop Taïf, kaddu Diop Taïf mu doon yokk ci ay kàddoom rek par rapport ak li nga xamante ni moo di convocation Azoura. Daanaka ñu xalaat beneen intervention, daanaka am na keneen kuy intervention.
Vidéo bi ma mujjee def, daf ma woo téléphone, ma ne ko Azoura, mu ne naam, ma ne ko li ngay waxtaan ak Seydina Ousmane Sonko, ñun ñi nga xamante ne ay jigéen lañ sax mënuñu ko. Yàlla dafa am lu mu la suturaaleel, Yàlla dafa def ne yow yaa fi njëkk créer li nga xamante ne mooy drapeau di ko yor si ginnaaw Ousmane Sonko. Tey jii bu ñu amee bay wax bay wax.